Ousmane Sonko de, dama koy sant, di ko gërëm quoi, di ko ñaanal gudd fan ak wér, barke Alxuraan karim, parce que man dafa am lu ñu ma gëmloo woon quoi. Sénégal fii, Sénégal, ay sëriñ bu ñu nekkul sa ginnaaw, yow doo ma safal. Man loolu lañ ma gëmloo woon. Fii Sénégal dañ ma gëmloo woon tubaab yi buñ la falul, yow doo mas a nekk président. Man loolu lañ ma gëmloo woon. Dañ ma gëmloo woon Sénégal dafa am ay homme d'affaires yu am xaalis, ñooñu buñ la warul financé la, yow doo mas a nekk président. Man loolu lañ ma gëmloo woon. Ñun président yi ñu am fii yëpp, tubaab yi ñoo leen faloon, andi leen, forcé ñu. Ñun ñoo ngi doog a am suñu président boo xamante ne ñun ñoo ko tànnal suñu bopp. Ousmane Sonko dafa ñëw dagg buum jaam boobu. Gis nga gars yi bu ñu nekkoon di nelaw, moom dafa nekkoon ci otoom, gars yi ñëw toj pare-brise oto bi, dugg ci vie privée.